Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo. Mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet, bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci Arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Ah, ñu ngi fii nag tey mairie Patte d'Oie. Waa FILS ànd ak Bamba Mbuub ñoo fi amoon rek benn rencontre, war a démarrer benn session de formation boo xamante ni tey bii nag nekkul pour garde rapproché, waaye pour si mbirum wàllum agriculture yu demee noonu. Tey suñu père nag bokk si père Ibra, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fils, maa ngi lay nuyu di la delloo ziar, di ñaan Yàlla fii ñu daje rek. Liñ fi tax a ñëw mooy wàllu mbay. Ah, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla jàpp nañ ci bi ba xam-xam bi ñu fiy sàkku rek suñu borom defal ñu ko. Parce que nag xale yaa ngi def garde rapproché, mais lii di mbay man daf ma ñëw intéressé ma, moo tax ma ñëw bokk indaale sama doom pour ñu bokk ci ñu ñaar pour développement ëllëg ci réew mi. Loolu ñu tax a ñëw.
Pour développement ëllëg, lan nga yaakaar ne tey mbay mën na ko jur?
Lu bëree baree baree bëri, parce que boo koy xool léegi bi mbas mi ñëwee wala yenn guerre yi am ci dëkk bi, frontières yi tëj na, dund yu bari doon jóge bitim réew di dugg Sénégal bloqué nañu ko. Kon donc bu ñu demee tey ba sunu borom dimbali ñu am suuf su nangu, macha Allah, war cee mën a def sunu bay sunu waar, yaakaar naa bu ëllëgee du ñu am problème mu lekk. Te yaakaar naa mbay daal lu am solo la. Di la xamal ne sunu kilifa yi jaar nañ fi, mu kilifa diine, kilifa aada, kenn ku nekk jaar na fi pour mën a suqali sa réew bu ëllëgee. Loolu lañ ci gis daal, ba tax na daal mbay intéressé ma daal. Ma ne même bu ma ci amoon xam-xam dinaa ko yokk pour mën a ñëw bu ëllëgee ma am sama quelques hectares mën cee jàpp pour réew mi jëm kanam.
Mën see jàpp pour réew mi jëm kanam. Ku mel ni Père Ibrahima Mbaye nag tey, l'incontesté de Fass, ni ñu ko mën a waxee rek, mënuñ toog yow te waxtaanuñ tey si wàllu làmb. Écurie Fass wala Fass Ndakaaru am combat capital, combat bu rëy muy Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Naka ngeen di waajalee combat boobu?
Waaye ni ñu koy waajalee rek, xam nga Fass moom suñu borom daf leen a sédd ne jour bu ñu am choc la. Ki ci gën a ndaw suy bëri sax combat capital la, parce que bu nee ginaaru Fass am na combat sax, koy amateur war ngay supporter di nga dem làmb ja. Suñu borom moo nu jagleel loolu. Yàlla dimbali ñu ay gagneur. Yàlla mooy def nag da nga am tey am ndam, boo ëllëgee nga am défaite, mais loolu ñun dañ ko sóoraale ba suñuy dem ci làmb lépp la ñu yóbbaale. Mais ñun ay gagneur la ñoo xam ne heure bu ñu ko Yàlla xañee rek dina métti, mel ni ci boole nag gëm Yàlla. Ñu am na combat capital, combat boo xam ne xam nañ fi muy yóbbu Fass, mbër mi xam ne fi mu koy yóbbu, xam ne fi muy yóbbu encore supporter écurie Fass. Bon, ñu ci def sunu waar daal, di ci def li nga xam ne moom la combat bi laaj pour suñu borom may nu ci ndam. Ndam nag Yàlla moo ko yor, mais lii mayee ndam muy ci wàllu ñaan loog wàllu entraînement ak wàllu récupération yëpp ñu ngi koy def.
Ban ngëneel nga gis ci fusion Fass Ndakaaru? Ban avancement ngeen ci gis?
Bu bëree baree baree bare. Fass Ndakaaru naka jekk nii la mas a demee, parce que boo duggee Fass da ngay dem Grand Dakar, nga dem Bentali, ñëw Médina, dem mën nga dem ba Colobane, lépp ci Fass la. Kon bu nee Fass Ndakaaru rek génnul Dakar, parce que à l'époque demoon na ba jëmmi jamono benn mbër mu fi nekkoon seul muy mbëru Dakar, muy Mbaye Guèye. Kon bu ñu indee Fass Ndakaaru tey, Amady Kati Diop jiite woon Ndakaaru, jiite woon Fass, ñoo ñu boole lépp def ko Fass Ndakaaru. Kon léegi loolu moo ne écurie Fass Ndakaaru benn écurie la ci Dakar. Ñun ñaar Yàlla jàppale ñu fi ñu ko tàmbalee, Yàlla na ko suñu borom eggale, parce que tamit nag gis nañ ci ay résultats, waaw.
Gis nañ série de victoire yi ngeen tegle.
Waaw, loolu moom suñu borom moo ko def. Li ko gën a def nag mooy xool na suñu kilifa, suñu doyen mu Amady Kati Diop, Yàlla may ko ci xereñu làmb, ñëw fekk suñu ñi nga xam ne aussi am na luñ ci Yàlla dénkoon, ñu boole lépp muy benn kuréel. Defe naa loolu daal lu ci gën a yokk Fass, loolu ci la bokk, waaw. Mais fa muy mujje mooy il faut nga am ay quelques partenaires yooyu jël dem laaxatoo ak ñoom, parce que lu mel ni lii réseaux sociaux yi bari na, da ngay entraîné léegi balaa 18h30 mu senn. Loolu moo tax du Gris Bordeaux, du Balla Gaye, du kenn.
Am na jour yoo xam ne mën koo ñëw écurie bi nga nekk, mais am na jour yoo xam ne jour technique la. Loolu yaa koy waxtaan ak sa staff. Loolu moo tax gars yi dem di laaxatu ji, mais pas laaxatu say supporters, parce que mbër mi, amateur bi jël dépasse am, attan ko def ci sa bis, ñëw pour seetaan la, waroon ko jox njabootam ñu lekk. Kooku amul fierté yëpp mooy nga toog ngay entraîné, mu la gis xelam di dal. Mais boo demee ba am ruq boo nekk rek, am na loo ko yéene yow. Loolu moo tax lamb ji léegi vedette boo ci gis bu amee combat mën na départ ci écurie bi ñëw fa, après dernier jour yi mu dem laqatu ji, ou mën na dem laqatu ji, dernier moment yi mu ñëw ci écurie bi encore. Loolu lépp loolu moo tax rek champion bu ci am combat bu la kenn mere, foo nekk rek bëggal say amateur, bëggal sa waa réew moo tax, mais du question dara.
Fass nekk écurie bu mag, mun nañu tey bokk na ci deux wala cinq premières écuries Ndakaaru yi tey, waaye tout le temps ñuy dégg ay problèmes yu sew seen biir tey. Est-ce que tey Fass mën nañu waajal combat, rawatina combat capital, sans Moustapha Gueye, en tant que tey un ancien de Fass, sa gis-gis bu gàtt rek?
Fass demul Moustapha Gueye des ginnaaw. Coow li bari na, nit ñaa ngi wax rek, mais Moustapha mënul dem sans Fass, Fass mënul dem sans Moustapha. Sun borom moo leen ko jagleel ñoom famille Ngayeen. Lamb ca Boy Naar Fall woon ak Mam Góor gi ba ci Mbaye Guèye, mais lamb dafa ñëw jël écurie Fass yëpp teg ko ci loxo Mbaye Guèye. Mbaye Guèye am fu ñu ci jaar ba tey famille Ngayeen am ci doole ci écurie Fass. Donc du écurie du Gris Bordeaux, du Lac Rose, du Serigne Ndiaye 2, du Forza, du kenn. Kenn mënul dem sans Moustapha Guèye, mënul nekk. Loolu nit ñi ñooy wax rek. Ñooy wax rek.
Kon potum biir nekk faaw mu am.
Non, mu déggoo li ma la lu mu miti miti coow li. Loolu damay wax ci biir ne leen Fass heure bu amee benn affaire bu ndaw rek, intérêt journaliste yi la. Titre bu la gën a rëy ci journal boo bindee Fass ci biir, boo fa demee doo fekk dara. Sans loolu sens journaliste yi la. Mais dama ne la Fass mënul dem sans Moustapha Guèye. Coow li bari na nag, sa kër sax da nga fay am coow ñol-ñol bu ndaw, mais après lu ñuy waxtaanee la.
Léegi kon écart bi ñuy wax ni dafa mel ni c'est confirmé, écart bi.
Écart bi man loolu du lu ma gëm. Moustapha samedi passé maa ngi moom ñoo nekk. Démb waroon na ñëw mais dafa am lu ko empêché. Te li ci kanam rawuli bët. Dama ne la Fass mënul dem sans Moustapha Gueye. Lu toll ni jour combat capital mënuñu dem. Bu ko fa yàlla mayee wér, tukkiwu demul fenn, bu soobee nit ñi ko dina ko ci stade bi incha allah. Bu soobee Bëgg a daan rek nag.
Naka ngeen di waajalee la set? Loo leen di andi?
Lu ñuy indi moom lan daa indi rek. Gris Bordeaux ku ne xam ne moom bu xasee takk ngeen moom jàmm jeex na. Te combat bii li ma koy wax rek, yaa ngi bëreeg baram jom, mais gën koo bëgg bis bi. Bis bi am na fu mu lay yóbbu, am na fu mu yóbbu écurie Fass, am na fu mu yóbbu réew mi. Jour la boo xam ne daal wax dëgg yàlla bu dee yàlla day maye ndam rek, ñu ngi liggéey lu ñu yàlla maye ndam. Waaw, loolu moom am nañ ci yaakaar moom, waaw.
Waaw, lii bi da ngeen changé, lu tax ngeen changé lii?
Waaw, lu tax ñu changé ko mooy dañuy nekkoon école Sakoura Badiane di fa entraîner, directeur bi jeexal fa, donc wallaay mënul dem bàyyi ñu fa ñu di fa continuer. Comme loolu am na ñu ne comme yow yaa ngi jeexal te mënoo dem bàyyi ñu ci école bi ñu continuer parce que bëggul fa yàq ëllëg ñu la koy jox ñu naan yow yaa ko def. Ci la Kati Diop dem lijjanti Iba Mar ñu di fa entraîner. Actuellement Iba Mar Diop la ñuy entraîner ci ginnaaw terrain bi. Waaw, ña nga fa ba saison bu ubbee ne fekk école ubbi ñu mën a delluwaat fi ñu doon entraîner. Lii rek la, mais du leneen.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, yow yaay sama
Di leen naan yàlla na formation bi yàlla na si yàlla.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf. Moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga ma duma?
Maa la man. Man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, Alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi appel ñëpp ci promotion bi am.
18 juillet.
À 9h bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu man maa lay dalal parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall. Mais aussi 20 lutteurs ci lan ci agriculture.
Ci woo ñëpp.
Ma mukk jaaraama parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi génn leen utal leen formation.
Ah waa fils de seen man
Tàll pin pin ba tàll pax pax.
Ay boy ay boy ay kati.